Sénégal, ziar naa leen, màggal naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Tey ceddo bi dafa dellu kër maamam. Ma waxati ngeen saagaati, waaye amul benn problème, dëgg rek mooy dëgg. Yéen taalibe yi, xoolaat leen seen diggante ak seen sëriñ si. Lu tax? Bu ngeen fàttalikoo ci 14e législature bi fi jaar, daf fi amoon ñaari député. Député yooyu, dafa am benn député Macky Sall bu saaga woon seen sëriñ, ñu daal di koy duma. Ca booba Macky Sall jàpp député yooyu yóbbu ci kaso bi, ndax seen sëriñ lañu saaga, ñu réagir. Jamono di dox ba ñu yegg ci 2024, sëriñ bi nga xam ne moo taxoon ay taalibeem tëdd kaso moo wëlbatiku ànd ak ki leen tëj kaso. Maanaam sëriñ bi ak Macky Sall jamono ji ñoo bokk même coalition. Ngeen war ci jàngatee lan mooy yenn ci yenn seen sëriñ si, waxtu wu seen ay intérêt taxawee, yéen taalibe yi tekkiw leen fa dara. Benn ñaareel bi ci topp mooy ba tey ci coalition ñamu mbaam Khalifa Ababacar Sall, Macky Sall jàpp ku tëj ko kaso, toroxal ko ba yaayam génn di jooy. Tey même Khalifa Ababacar Sall boobu moo dem àndaat ak Macky Sall. Ñett, Abdoulaye Wade mi nga xam ne moom la Macky Sall jàpp doomam di Karim Wade tëj ko ci kaso bi. Karim Wade moom mu jàppoon démb, tey mu wëlbatikuwaat baayam Abdoulaye Wade ak Karim Wade àndaat bokkat même coalition. Ñeent, Idrissa Seck bi nga xam ne Abdoulaye Wade moo ko jàppoon tëj ko ci kaso bi. Idrissa Seck mi taxoon ñu dàqoon Macky Sall moomu noonu. Idrissa Seck jamono di dox ba Macky Sall jël ko ba dàqaat ko, moom ak Macky Sall moomu tey ñoo bokkaat même coalition. C'est bizarre. Lii yépp nag, xam nga yéen ndawe askan wi lan ngeen ko war a jàngee? Mooy ñii seen ay intérêt képp kese moo leen ñor, lijjanti wuñu leen. Bu dee sëriñ si, bu seen ay intérêt taxawee tekkiw leen fa dara. Bu dee politiciens yi, bu seen ay intérêt taxawee tekkiw leen fa dara. Ba tax na yéen ndaw ñi, gannaaw ba seen xel yi ay kopp nekku ci, xam ngeen ne ñii bugguñu réew mi, te bu ñu sañoon système bee fiy nekk ba ilaa yawmi diini. Xaayaan nag ku dégg séeréer, pare leen ngir ñu takku ba dëgër. Lépp lu mu leen jaral ngir ñu xëpp ci cere ji suuf, nañu ko jaral ñu sàmm cere ji, ndax cere ji cerey Sénégal la te ñépp ci war a xewlu. Majorité lañu wax fële ci Assemblée nationale, fa ñuy waxtaanee ëllëgu ndaw ñi, yoonu mag bu xubbi daas nekku fa, rawatina ay mag ya nga xam ne réew mi ñoru leen, seen bopp rek ak seeni njaboote leen i ñor. Ñu yendoog jàmm.